Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom, wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Ah, ñu ngi lay siyaare heure ménage. Heure ménage waay.
Waaw, mais ki nga ambiance waay.
Ambiance.
Waaw.
Jarul mu ngi si du
Maa lay waat sama bopp.
Fadia ma ñu loolu.
Dimbali leen ngir Yàlla, noonu day génn.
Waaw, ma ñu jël ak yëpp jàmm. Yegg si yegg si. Waa Ndiaye, heure ménage. Jërëjëf.
Waaw, nañ ñu xaar foofu rek, ñëpp mënuñu dugal ci néeg bi.
Teel buntu bi, teel buntu bi, teel buntu bi, teel buntu bi, teel buntu bi.
Eva. Bonsoir.
King waay. Waaw, mais king waay.
Cor. Fambo, Fambo. Fambo. Mouchoir, ne ko may ko mouchoir.
Waaw. Ay waay.
Cor, may ko mouchoir kii.
Laay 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 boobu tey noonu lañ koy yombal. Y a des choses yoo xam ne mënul nekk aussi. Non, mais dimbali leen, day génn léegi di bâche bi.
Ñëw, may ko ñëw, may ko ñëw. Waaw, na ñëw, na ñëw.
Teel a xëy guddee wàcc. Liggéey rek. Yaa baax, yaa gore. Ba suuf sa doomu ndey tey nee naa ko jooy yi jooy mbégte la. Boo woote woon Guinée sax ba tuuta la fekk. Barke Alaaji Maalik. Ba mu jeex nag. Nga bëgg ba suuf ba mu jeex. Serigne Fatou Ndiaye. Dama ne yéen a xëy guddee wàcc, ndeysaan, liggéey rek nga xam. Barke yonent bi. Yàlla yàlla guddal sa fan. Sa doomu ndey ni toog. Jatu. Jatu, c'est bon. Yàlla yàlla guddal sa fan. Yow da ngaa baax. Yow boo xewlee ñëpp ay ñëw. Barke yonent bi, yàlla la yàlla fay sa xol. Yéen a xëy guddee wàcc, liggéey rek nga xam. Liggéey rek nga xam, xamoo leneen. Barke yonent bi. Ba suuf ñëw na seen toog. Bébé Eva ngi nii, sa doomu ndey. Dika Lawbe ngi nii moom it. Six heures du matin. Barke Alaaji Maalik.
Bu ko neexee mu jël def ko nga def ko.
Lii moom rek la may seetaan.
Waaye yow Fadel yow.
Léegi nag tool yi mooy bëgg bari. Da ngeen di ànd ak dal nag. Yéen influenceurs yi ngeen di ànd ak dal. Tool yi mooy bëgg bari. Voilà, ànd leen ak dal. Dañoo seet si nag suñu jigéen, suñu xarit. Jatu Sebo. Macha Allah, muy jigéen gu mën góor. Teel a xëy guddee wàcc. Lu maye moo ko moom sama waa ji. Bëgg Bass Thioung mii nag ba mu jeex. Moo tax Bass Thioung tey. Ah, mu ànd ak séeréem nag. Macha Allah, ànd ak nag doomu ndeyam si biiru fay. Ànd ak nag Alaaji Fay. Macha Allah, fu mu nekk ñooy ànd. Coor sama waa ji.
40.
Non, carte d'identité bi day ñëw ci kanam léegi incha Allah. Tey nag Jatu Sebo leen seet, bëgg Bass Thioung ba mu jeex. Barki yonente bi, Jatu Sebo. Yooyu bànneex la.
Maa ngi jot sawo may ma tuuti ma génn ah.
Yow boo wootee ñëppay wuy si. Bëgg Bass Thioung ba mu jeex. Bass Thioung lu mu xewle yaa si man. Barki Seydina Mohamed, ay ticket yu bëri ngay jënd may ko Bass Thioung. Yàlla yàlla guddal sa fan. Yàgg ñoo jàppale Alaaji Fay. Teg nga sa bët. Jatu Sebo mi ku baax la, teel a xëy bu dew 6 heures nag lay xëy. Barki Alaaji Malick ne ci tefes gi di ko lay. Yàlla yàlla guddal sa fan.
Man léegi fii ah.
Dëgg la, muy sedd mu koy seere. Dëgg la, dëgg la Allah.
Parce que dafa jeex.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Amiin waay, amiin.
Sama yaram si la jot di jooy wala.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Moo tax loo xewle dañuy def suñu délégation bu takku ñëw wuy si la. Barki Seydina Mohamed. Boo xewle nag daal la fekk te jàmm rek nga am. Barki Seydina Mohamed, yàlla la yàlla defal gudd fan ak wér. Bàyyi la ak Bass Thioung mi nga xam macha Allah da nga bëgg sama waa ji ci gannaaw kaay fii.
Parce que dañu dem marché poisson. Barke Sëriñ Tuubaa.
Sa waa ji ñëw na.
Waaye ñi ñan lañ yow?
Wuy ma may ma tuuti ma wax.
Waaw, kii Ouzin Keita, yow da ngaa baax rek, yow da ngaa baax rek.
Xam nga damay wax. Waaw, xam nga damay wax. Jot
Waaw, da ngeen di ànd ak dëgg la, da ngeen di ànd ak dal waay.
dafa yàgg bëgg bas. Yàgg am jom, am fulla, am fayda. Bu la neexoon sara sara bi nga def ko baar.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waa dafa loolu dama bëgg ngeen déglu ma, dama bëgg ngeen booba tey yaa ngi wax, may leen ma tuuti ma wax.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Maa fekk le président bëgg jatu mi liggéey lu ne si àdduna. Bu ko neexoon mu asa bomb, bu ko neexoon mu jaay yàpp, waa jaayu yàpp.
dëgg la,
Jatu doon liggéey xëy bakki Alaaji Fallu Mbàkke liggéey ménage. Laaj ko moo ngi nii.
dëgg la,
Jatu liggéey nga lu ne si àdduna ba mu des yàq sa bopp. Nga dëkk jigéen gu mun góor, gëm sa bopp, dëgg sa bopp, ko ba cum lool. Da bas mi nan yàgg yàgg loon dëgg la.
dëgg la,
Booba te internet kono Ouzin Keita suba ba tey bas mu xew yaa ngi fa. Xamu tamay dem ba dama kaa xam démb. Bas mi xamu ta am lu baax. Ndax toggal na yaayam bakki boobu Tuubaa na jaay na yaayam. Bas démb laa ko xam. Xam booba tey waxuma. May ma tuuti. Journaliste yi taal leen caméra yi te déglu.
Eh, lépp tàq na.
Napara bi tax bas cu mi jatu maa ngi bas cu ba mu koy xam. Mu nekk asalam, nekk yaayam, toggal yaayam, dama yaayam marché. Xanaa mooy yenn saa yi di nga dégg nit nga naan nit ki nit ki fekk xamul nekk si biir. Lu olof Njaay naan guy leen baa ngi suuf. Xanaa moo liggéey ndey da fekk mbir ne maman merci woykat baa ko wax. Bas danga am ñaan waajur de. Damaa fekkee démb, damaa fekkee le presse bëgg. Bas nga am jom, am fulla, am personnalité. Bas nan xamante lu yàgg. Mu am jom, am fulla, am ñaan waajur. Yaay ñem si yàlla si. Man moom ak dogo fàll sama benn xarit. Ñu dem këram di ko seeti. Bas nekk ku am jom, nekk ku am fulla, nekk ku am fayda. Bas Sénégal mu leen wax lu leen sa àdduna. Woo du musa daan sa xam ne doo daan. Danga am ñaan waajur.
dëgg la,
Bas Sénégal ku nekk mën naa wax da nga am ñaan waajur. Da ko sa yaay ñaanal, sa papa ñaanal, bas doo musa daan si àdduna. Da soxo dafa rafet, bas xeeboo kenn si àdduna. Bas xeeboo manka, xeeboo kunkaan, bas dofu ne sa gën a ndëkk. Nga nekk nit ku baax, nekk nit ku bëgg nit. Babacar mi sama doom, sama xarit la. Bakki boobu Tuubaa bëgg la nga yëg ñëpp ba soxo dafa rafet. Bas xool rafet nga am. Bas man Ouzin Keita ma bëri histoire ak ceeb laay xeex, ak ceeb laa xuloo ba mu des yow. Ndax yow kenn du xuloo yow. Nga ñàkk ñaan baax, xeeboo kenn si àdduna. Bas da ngeen lu baax de. Sénégal internet kuy wax ku ne si àdduna li wax yëpp xam nga li muy dem si yow tàkk-tàkk ngelaw. Ndax nga am ñaan waajur. Bu la neexoon nga am dara bas xeeb say mbokk, xeeb doomu aadama bas. Jatu mii jat yow moom la bëgg kenn bëgg la.
Ne mu tourné mu xool jatu.
Jatu nekk jigéen gu mun góor, am jom, am fulla.
Ne mu tourné waaw, mu tourné.
Bas si kaw si kanam.
Ay waay, ay waay.
Sa diggante jatu ne ku ko nar a yàq yàlla nga dee. Bas yàlla sa jàmm yàgg.
Amiin waay.
Jatu da nga ànd ku baax, ànd ku gëm boppam, ànd ak ki nga xam ne du wëy du fàkk maan.
Daa baax. Jatu tourné. Dëgg la.
Sénégal mun na nekk fi ku bëgg a fa nga ñeme kaani. Man kay te dégg naa lu xam ne laay déggu si àdduna. Ouzin wës na wala Ouzin biir na. Kon bas si kaw si kanam.
C'est vrai.
Wuy ma waxal sama xarit bi Alaaji Fay. Foog nga wax na Alaaji Fay da ngaa fekke nag. Waaw.
C'est ram na.
Gars yi, maa ngi siyaar ñëpp. Di nuyu ñëpp.
Di nuyu presse bi fi nekk, di nuyu bébé Eva, di nuyu Tické Law bi taalibi Sëñ Fall, di nuyu suñu chéri koko bii toog,
Fane sama
Waaye du leen arrière.
di nuyu sama doomu ndey ba
Sutura.
di nuyu suñu jigéen bii nga xam ne macha Allah ba mu baaxee ba tey bonu. Man keroog ba ma ko fekkee géej sama yaram dafa daw.
Teel a xëy de.
Mu nekk ci seddaay bu métti.
Ramdaan mën na seede loolu.
Mu nekk ci seddaay bu métti. Barki yonent bi ba ma ñëwee dafa bàyyi lépp taxaw ma xam ne bas sama doomu ndey la, sama lépp la.
Dëgg la, dëgg la ala.
Jotu nag di nit ku baax. Moom ku tax ci Bass Thioung sax boo xewle da si def doole.
Dëgg la,
Démb de yam.
Moom noonu la mel. Man da Bass mi moo tax ma xam ko parce que anniversaire am la woon. Waaye lu ma xewle dina ma woo, lu ma yëg ak lu ma yëgul dina ma woo na ma ala nii la demee ak nii, def si alalam bu bari.
noonu la mel de. Noonu la defal ñëpp.
Muy nit ku baax.
Dëgg la, dëgg la,
Di nuyu nag bébé Eva mi nga xam ne moom tamit ba mu jàppee ba tey bàyyiwul.
dëgg la, dëgg la.
Tické Lawbe macha Allah.
Tikkalaa
Di nuyu suñu série bi nga xam ne sànq ndeysaan ba mu ma taajalee añ damaa lekk ba daw.
dëgg la.
Barki yonent bi.
Suppu kànja, suppu kànja bu am maanaa, bu am maanaa,
Boole ceeg yu sedd guy. Suppu kànja boo xamante am na lépp. Suppu kànja bi leen Nga ni ma suppu kànja bi gaynde rek la amagul.
bu am maanaa,
Gaynde rek la amul.
Am na rek.
Am na requin, am na jaan, am na bun fukkin.
suppu kànja bu am maanaa, suppu kànja bu am maanaa.
Bu dégg
Dama ne suppu kànja bu am maanaa la ñu tegal tey. Barke Alaaji Maalik, suppu kànja bu am maanaa, am nay suppax ak lépp, am nay suppax ak lépp.
nga ni ma lan ak lan ak lan. Am na si.
Barke Alaaji Maalik, dama ne fa Njaay Njaay doxalal sama waa ji.
Kan moo ko def? Kan moo ko def? Kan
Jërëjëf Alaaji Fay, yow da ngaa baax rek di wax. Macha Allah. Tey nag Wolof Njaay dama fekkee la bëgg te
Sabra nga ne may gaay waay.
lan la?
Bass Thioung mi ak Jatu Semo, Jatu Semo dafa bëgg Bass Thioung rek te Yàlla tax. Barki Seydina Mohamed. Jatu Semo nag di macha Allah di xale bu am jom, nangoo liggéey,
Dama leen ñaan da ngeen maa may.
Boo ñëwee place am ngay xam ne Bass la bëgg.
teel a xëy guddee wàcc. Loolu dëgg la. 6 heures du matin lay xëy. Barki Alaaji Malick, 6 heures du matin lay xëy.
Jigéen ju mën góor.
Mooy jigéen du mën góor. Loolu dëgg la Alaaji Fay. Dama ne ne ci tefes di ko reyante. Barki yonente bi macha Allah, lu mu liggéey rek moo ko moom.
Yéen ñaar ñëpp même moom nga naan
Sama waa ji lu mu maye moo ko moom. Barki Alaaji Malick, yow sa yaay moo liggéey lii jatu borom yaay ju baax ñu sa xol ba rafet, yéene ko jàmm, boo ko yéenewul jàmm day dem, yéene ko jàmm.
nettali lim leen jaral.
Yaay borom Ndakaaru dëgg neexul, yow la fi Yàlla teg sama waa ji. Xale nga waaye am nga jom, sàccoo fenoo, tee nga sa làmmiñ sa tànku guddul. Bokkam nday Bass Thioung loxo naxee si Bass Thioung mu jël. Barke Alaaji Malick bëgg.